Ginnaaw bi làmb bu doy waar boobu jàllee ca dëkk boobu di làmb, doxoon ci diggante Yaakaar ak Sunkaañ Sunkaañ. Jëllub Sunkaañ ba nag jural na ay fitna yu rëy waa dëkk boobu di làmb, ndax Sunkaañ ci la wane boppam, wane ki mu doon, ba waa dëkk ba, ña ko seen bopp àttan ak ña ko seen bopp àttanul, ñépp teg ci seen bët. Ñenn ñi dof, ñenn ñi seen yaram ya di lox tëwa arrêté. Ba ñu demee ba ca guddi ga tam ñuy taxawu waa dëkk ba, am na ñu ci ñàkk seen bakkan. Waaye buurub dëkk ba di buur Aadama ak Yaakaar ak lenn ca waa dëkk ba ak ay dagam doon nañu taxaw ña nga xam ne ñoo jommi jommi googu, moo xam ña jóge ca yeneen dëkk ñëwoon di seetaan ci làmb ji, wala ña dëkk ca dëkk boobu di làmb. Ginnaaw ñu taxaw leen ba guddi ga sori loolu, waa dëkk ba ñu ci bari dal nañu, yëngootuñu comme nañu loon yëngoo ca bëccëg ga. Buur Aadama ci la wax ak ay dagam ngir ñu delluwaat ca pale ba, wax Yaakaar ngir mu delluwaat ca néegub gan ya, waaye fajar tell dina ko woolu amal ak moom waxtaan, ndax mbirum Yaakaar nag moo ngi bëgg a tëj ab boppam. Noonu la buur Aadama delloo ci ab paleem moom ak ay dagam. Xale boobu di Yaakaar dellu ca néegub gan ya. Waaye Yaakaar li ko jaaxal mooy ba làmb ja jeexee ba tey gisaatul piccum tanam ma. Geestu na garab gu nekk di ko xool, waaye ba làmb ya jeexee ba mu daan Sunkaañ ba tey gisul piccu tan ba. Tax na Yaakaar xelam gën a ñaaw, li Fara waxoon commencé jaxase am xelam, muy am ay xalaat yu ñaaw ca piccu tan ba. Te yaakaaroon na ni bu dellusi waatee ca néegu gan ya dina ko fa fekk, waaye ñëw na fekkul piccu tan ba ca néegu gan ya. Yaakaar nag ànd ak jaaxle. Bi mu ñëwee toog ci kaw lal bi, daldi génnee biteel bi nga xam ne ci la tëj Rabu Guta, daldi jàkkaarloo ak biteel bi ne ko Rabu Guta. Rabu Guta daldi koy wuyu. Yaakaar ne ko jërëjëf ci sa taxawaay. Yàlla mooy dogal, waaye lu nekk am na ab sabab. Sabab bi may Balla ndam sagar wa, yaa ma wax fan la nekk ak fa ma koy jëlee, naka laa koy jëlee ba Balla man cee jot am ndam, ba loolu lépp antu na. Xeeboon naa ko loolu, waaye lii gën naa yokk a tax ma xam ne xam-xam lu sew la te kenn du ko xeeb, ndax nit a ngi xeeb dara, nit am ko di ci jariñu, ba nit ku koy xeeb di gis ka cay jariñu di ko ñee. Ba tax na sagar wi xeebatuma ko te amatul loo may wax ma koy xeeb, ndax yow mii kat for naa ci weewu bay ci waxu Fara mu ne yaay ki ma war a gunge te yaay ki gën ci man. Gëmaguma ko nag, ndax dangeen bari ay wor, te Fara mi ak fi ma jaar ak moom, lim dund ak man, ku ma waxoon bis dina ñëw mu wor ma wor bii wala am na leneen lu ko yëkkati lu dul woon jàppale ma, duma ko mas a gëm. Moo tax yow biteel bii, naam def naa la sama xarit, dinaa ànd ak yow, duma la mas a bàyyi ngay dem. Bul ko xalaat, bàyyi gi nga loon ma wax naan boo ma joxee secret bi ma bàyyi la ko, du am, ndax nee nañ yaay ki gën ci man, kon duma la bàyyi. Rabu Guta ne cell ba yàgg, ne ko man mii sax dama laa ñeewantal. Waxtu bi am naa yërmande ci yow ba mënatuma dem bàyyi la, ndax wor yi daje ci sa kaw dafa bari. Fara mii la wor ak ni ma ko fekkee woon muy àndee ak yow. Jinne laa de, waaye wor gi mu la wor, xool naa biiram, xool biteem, waaye xaw ma naka la tegee pexe bi ba man mii doon ànd ak yow xaw ma ko. Secret bi nga loon ko laaj mu naan xamu ko, muy secret bi ma la jox ba nga jox ko Balla. Bi mu la waxee moom xamu ko, man jéem naa gëstu ne kii nan lay nekkee junne te xamul loolu, waaye bi ma gëstoo ci biiram gis naa ne xamu ko. Njëkkate yoo xam na ko te lépp ay pexe la woon. Waaye kenn bettuma ku dul piccu tan bi, ndax piccu tan bi xool naa ci sama xam-xam gis ne sa baay Faamara moo la boole woon ak moom. Te Fara lii mu la wax ci piccu tan bi dëgg gu wér la. Piccu tan bi ci élément góor ga ca montagne ba la bokk, ci njabootam la. Yaakaar.
Ñii ngay jàmbaar lool dañu la teel a waajal laata ngay juddu. Moo tax nga juddu rekk ñu dal ci sa kaw ba teel laa songu, lu bari ñu am ko ci yow. Na nga dalal sa xel nag, man mii nga bëggoon a bàyyi, bëggatuma nga bàyyi ma. Waaye it àndu ngor gi ma bëgg ànd ak yow te bëgguma laa wor, li gën mooy nga tëj ma ci biteel bi, bul ma génnee. Ndax dañoo bari ay tappale te man nga ma génnee ma xam ne am naa kàttanu jàmbaarloo ak yow, sama xel soppeeku ba ma dal ci sa kaw te bëgguma loolu. Kon man bàyyi ma ci biteel bi, saa bu set nga may noot di ma jekku ba duma la mën a lor, loo soxla ci man ma jàppalee la ko, ndax am naa yéeney dimbali la. Yaakaar ne ceel ba yàgg daldi muuñ ne ko baax na, dégg naa sa wax. Musuma am yaakaar ci kenn nag man Yaakaar, waaye maa ngi commencé am tuuti yaakaar. Li tax ma am yaakaar nag du yow li nga wax, waaye Fara mi yaakaaroon na damay dee, moom ak Sunkaañ Sunkaañ jàpp ne jekku nañ ma te lii Yàlla duma ci génnee, ba li gën ci man ñu wax ma ko, xamal ma ne yow mi ma tëj ci biteel bi bokk nga ci ñi gën ci man, ndax boobu jàpp nañ ne jeexal naa. Waxi Fara boobu moo tax ma gëm ne yaay ki gën ci man. Piccu tan bi nag xam naa ne ku bari xam-xam la, ndax yàgg naa ak moom, jëflante nañ, xam naa lu bari ci biiram, mu xam lu bari ci sama biir. Xam naa ne dafa xool bis bi, xam ne bis bi nekkul bis bi may faatu, ndax ku bari xam-xam la. Moo tax bi Fara waxee dëgg gi, moom mu dellu ginnaaw weddi, ndax bëgg après mu àndaat ak man. Waaye man ak moom sunu ñeenti bët yi fu mu dajee ci àll bi, dinaa sox sama fitalu baay gi, tiire ko jëme ko ci kawam. Bu ko dalee mu dee baax na, bu deewul tam dinaa def ay pexe ba rey ko, ndax man Yaakaar kenn duma wor, te moom yàqkat la, bu dee góor ga ca montagne ba la àndal. Yaakaar ba mu waxee loolu daldi teg biteel ba ca suuf, tëdd ca kaw lal ba, ne ko Rabu Guta sama àndandoo, ki ma fasanteel kóllëre bisub tey, fas yéene ànd ak moom comme ni Faamara daan àndee ak sama maam Sadio. Nañu fanaan ak jàmm ba suba ak jàmm. Ma dugg ci àll bi wëri piccu tan. Dañuy dem ca ginnaaw dëkku Laalaake ci montagne bu mag ba, fekk ji kilifa ak montagne bi akuk njabootam. Ginnaaw bi Sunkaañ ak Fara mi yoroon mission bu njëkk ngir ñu faat bakkanu Yaakaar lajjee ca mission ba la leen góor ga santoon, pexe ya antuwul. Noonu lañu delluwaatee ca montagne ba, fekk ji kilifa gu mag ba leen yebaloon ca mission boobu. Ginnaaw ba ñu fanaane ba waxtu fajar googu, ñu daldi waxtaan ak kilifa gu mag ga.
Ah, sunu kilifa gi, def nañu lu ñu man ak lu ñu mënul, waaye xale bii di Yaakaar ku am bopp la. Xale bi ku naqaree rey la. Man la ma daaneel ci kanamam ba tey xawma ko. Mënuma laa wax nii laa daanoo ak lii moo ma daaneel. Ki nekk ci ginnaawam de ku bari doole la, ndax xam naa ne kàttanam génnul ci sama jël bi, bokk na ci ñi ma daaneel. Waaye nag bay boo ñu taxaw taxawaayu kenn ëpp ñu doole ñun, ba li ñu bëgg ci moom mu neex mu naqari dañu koy am.
Ca noonu kilifa ak montagne ba daldi koy tontu ne ko sama doom Sunkaañ.
Loolu de nga def ko mooy tax nga jotaat sa ndey, ndax sa yaay bi nga bëgg ma libéré ko fa ma ko tëj te kenn mënu faa dem, kenn mënu ko faa génne. Lii ma la sas ngir nga reyal ma xale bi, tànk sottiwul sa yaay boo moytuwul foofu lay deewee. Xam nga ne jotaay yu mel nii waroon na ko fekkee, bokk ci ñi koy waxtaane, ndax nag ku bari xam-xam la. Li tax mu ñëwoon ma tànn ko ànd ak moom, def ci moom xam-xam bu bari ba ñu am la ci yow mii di Sunkaañ. Xam naa li nekk ci moom, waaye tooñ bi ma tooñ ak wor gi ma naroon a wor ngir ànd ak xale bii di Yaakaar moo tax wóoluwuma ko di ko bàyyi, ndax mën naa ko bàyyi waxtu bii mu wor ma ànd ak Yaakaar ngir dooleel Yaakaar, Yaakaar am ndam ci sama kaw. Bu ko defee place bii ma toog moom mu toog fi. Lii a tax ma tëj ko. Liy tax mu génn fële mooy Yaakaar dee.
Xam ne bu ma ko génnee woon du am ku mu àndal ngir mu jàppale ko ba mu wor ma. Te yaakaar dee dongay tax ma génnee sa ndey jee di meer Sawta fa ma ko tëj.
Ba mu waxee loolu Sunkaañ, Sunkaañ daldi yëngal boppam ne ko dégg naa la. Te yaakaar fitna yi ma war a teg waa dëkk bii di làmb, jëmmam ji moo tax. Ndax bu ma tegee waa dëkk bii di làmb fitna, dina jéem a jugaat ngir song ma. Te song boobu xëy na mu nekk ci àll bi man ak moom dong, kenn duñu rax, kenn du ko ñaanal. Ndax ñaan yañ loon ko ñaanal, ragal naa moo indi ndam li mu am ci sama kaw. Waaye bu ma wéetee ak moom, ak doole ji ma am, kàttan gi ma am te nga def ko ci man, gëm naa ne maa man yaakaar, baayu yaakaar Faamara sax maa ko man. Góor ga ca montagne ba daldi muuñ, xool Fara, ne ko yow moom gàcce ngaalaama. Li ma la santoon, na ma la ko santee defee nga ko noonu. Waaye ndeyu mbill gii di Sunkaañ moo yàqu lépp, ndax la desoon te waroon a mottali ci moom la desee woon mu yàq ko. Waaye yow la ma la santoon yépp ngir yaakaar am ci yow yaakaar, jox la confiance ba lii ñu amoon tey lépp ci bisu làmb ji ñu am ko, matale nga ko. Waaye ñu ñàkk am ndam doon naa ko sóor, moo tax yeneen pexe yi ci ginnaaw te nga doxal ma ko ba mu mat, ma teg ko. Muy rabu guta bi nga ko booleel ak piccu tan bi nga ko jaxaseel. Loolu nag naka nga jëfandikoo sama xel ba ngeen def ko te yaakaar xamu ko. Maa ngi toog fii de, li may jaaxal bariwul, waaye jaaxal na ma, xam naa ne dëgg-dëgg jàmbaar nga. Fara dal ne ko, maam booy, samay pexe ak rabu guta maa ngi ko tegee ca dëkku guta. Bi yaakaar ànde ak piccu tan ba dem ca pale ba wuy ji lingeer, bàyyi ma ca néeg ba ngir ma garde rabu guta te mu nekk ca biteel ba. Bi ñu wéetee la rabu guta waxtaan ak man, wax ma ana lan moo tax ñun ñépp ñu ànd nekk benn, jóge ci yow. Ba noppi mu wóolu boppam ba mu génnee ba war a dal ci kaw yaakaar, ma roppi dëj ba jox ko yaakaar ba tey ñu dugal ko ci ab biteel. Doon ma wax ngir ma tijji ko ñu rey yaakaar. Waaye ci laa ko wax ne bul fàtte suñu réunion bu njëkk ba ñuy waajal yaakaar. Suñu kilifa gi waxoon na yaakaar dëkku làmb la ak deewam di tàmbalee jëm dëkk yu ci des. Waaye ñaari dëkk yu njëkk yi, muy dëkku mbégte ak dëkku guta, kenn du ko fa mën a rey. Ci laa ko wax ni loolu moo taxoon góor ga ca montagne ba wax ma ñaari dëkk yi, ma jéem cee jàppale yaakaar ba mu wóolu ma ngir bu ma koy war ngir ñu rey ko mu mën a yomb. Ba ma ko xamalee loolu lépp nag ci laa waxtaan ak moom. Doon na wax secret bi du ko jox yaakaar, ndax bu ko joxee yaakaar mu jëfandikoo ko dina am ndam ci kaw Sunkaañ, te bu boobaa sunuy pexe du sotti. Waaye man maa ne ko secret bi jox ko yaakaar, comme que ku bees nga te yaakaar amul ci yow yaakaar, boo ko defee mel ne luy suufe ba kanam, man dinaa def ay pexe ba secret boobu yaakaar du ko jariñoo. Yow def nga la war, jël nga ko jox ko ko ngir mu jariñoo ko suufe ak dundam. Waaye man may awaat ci suuf aw ci baneen yoon ba secret boobu nga ko jox du ko jariñoo. Secret bi naa fexe ba Balla jariñoo ko, ndax Balla daan Sunkaañ nekkul dara ndax yitteeluñu. Sunkaañ daan yaakaar, loolu moo ñu ñoroon te moo taxoon ñu dugg ci làmb ji ay at, te moo tax ñu teg ay pexe ay at. Bi ma ko waxee loolu insisté na, jàpp ne mënumaa teg ay pexe ba yaakaar du jariñoo sagar boobu. Waaye na ma ko bëggee woon amee naa ko noonu, ñépp teg nañ ci seen bët. Fexe naa ba yaakaar jëriñoowul sagar ba. Waaye waxtu boobu am na yaakaar ci rabu guta, ndax bëggoon naa suufe ak dundam, te sagar ba mu ko jox secret la, te bu ko yéenewul woon jàmm du ko defal loolu. Comme que xam naa ne am na yaakaar ci rabu guta, te jàppoon naa ne yaakaar day dee, combat boobu du ci génn. Lii tax ma wan ko sama bopp, wan ko man maay kan. Ba noppi xamalaale ko ci biir wax ji piccum tan man ni ma ko waree ak ni ma wóoloo woon, noonu la piccum tan mi mel, ndax ñun ñépp góor ga ca montagne ba moo ñu yilif. Waaye ki nga xam ne yaa ko yilif muy rabu guta te mu bokk ci pexe yi, ma xamal ko ne mooy ki gën ci yow, ndax boobu maa ngi loon sóor lan ma waxoon. Pexe yi kat teg nañ ko am ci yaakaar te gëm nañ ne du ci génn, waaye bu ci génnee dafa war a dal ci beneen pexe. Pees boobu laa loon teg, moo tax ma ne ko rabu guta mooy ki gën ci yow, ndax maa ngi loon sóoraale lii bu ci génnee mu fonk rabu guta, féete ak moom comme ni ma féete woon ak man, Ba tey sunu mission ak sunuy pexe dara du ci naxasaay, day wëy di continuer. Waxtu bi nag xam naa ne am na ñaaw njort ci piccu tan bi, ndax ni ma meloon ak moom ak piccu tan na mu mel ak moom, te am na yaakaar ci Rabu Guta, ndax mama bi ma koy wax Rabu Guta moo gën ci yow, mama boobu moo nekkoon mama bi mu waroon a dee. Kon dina yaakaar ne dama xamoon ne dafay dee, moo tax ma xool li gënoon ci moom yépp ma koy wax. Ba tax na daal kilifa gi, sunuy pexe ba tey suuxul, ba tey yàquwul, ndax fa ma féete woon ak yaakaar, Rabu Guta mii ma ko booleel ci waxtu bi mu nekkee ci waajtaayu dee, jàpp ne lépp lu ma ko wax dëgg la, ndax dafay waaj a dee. Dina ko jàpp fukki loxoom ak juróom, te dina ko jàpp jàpp bu gën a foor jàpp bi ma jàppoon, te loolu dina gën a yombal sunuy pexe ba lañu bëgg ci yaakaar ak pexe yiñ koy tegalaat ci sunu kanam ñu am ci ndam. Bu ko defee nag piccu tan bi mën na xuloo ak moom wala ñoom ñaar ñu am jafe-jafe. Man Fara wóolu naa sama bopp ci pexe yooyu, dinaa def ay pexe ba piccu tan boobu xam ne Famara moo ko boole ak yaakaar, ñëw bokk ci suñu côté ànd ak ñun, ndax ku bari xam-xam la. Man mi nekk ak moom ay bis daan ànd ak yaakaar, xam naa ci dara. Ku xam lu baree bari ci yaakaar la, ndax yaakaar nëbbu ko ci boppam lu bari, te bu ñëwee bokk ci sunu camp jege ak ñun, dinañu xam yan porte lañuy jaar ba rey xale bii di yaakaar. Waaye ginnaaw Fara nettali loolu lépp góor ga ca montagne ba, góor ga ca montagne ba daldi jël kàddu ne ko: jërëjëf Fara, pexe yi ma la sant tam ni nga ko tegee jub na kocc, bàyyiwoo ci benn détail, ndax doon naa sóor lii après, moo tax pexe yi nga tegaat awee ko ci Rabu Guta. Ma waxoon la nga teg ko bu yaakaar deewee pexe yooyu ndax saay yéen ñépp ngeen ñibbisi, bu deewul ngeen bàyyi fa Rabu Guta mu continuer pexe yi. Far pexe yépp nag antu na. Li nga wax nag ci piccu tan bi dinaa la ko bàyyal, defal yitte ju mat sëkk, ndax xam naa ne moom ak yaakaar duñu gaaw a jiboo. Profitool ci loolu nga jéem a jege piccu tan bi, defal ay pexe ci wàllu xam-xam, ci sa wàllu xel, ba piccu tan bi ñëw bokk ci suñu côté, ndax wax nga lu am solo. Xam na lu bari ci yaakaar loo xam ne bu ñu jege woon dinañu xam yan bunt lañuy jaar ci anam ya mu gën a gaawee ba faat bakkanu yaakaar. Ba tax na loolu teg naa ko ci sa loxo. Kon sunkaañ, delluwaatal dëkku làmb, loo xam ci fitna, loo man ci yàqal leen ngir rekk nga mën a jotaat xale boobu di yaakaar, ngeen amalaat seen jàmbaarloo, nanga ko def. Boo bëggee ma génnee sa ndey meer sawta fee ma ko tëj, pexe bii bul ci échec, defal loo man ba ñu am ci ndam ci kaw yaakaar. Man nga dellu ca dëkk boobu di làmb. Ba mu waxee loolu, sunkaañ daldi tàggatoo ak moom, seey daldi dellu ca dëkk boobu di làmb ngir mën a matal ab mission teg waa dëkk ba fitna. Noonee tam la waxtaane ak Fara ngir mu dellu ci àll bi di ko toppal yaakaar ak piccu tan ba ak Rabu Guta, fan lañu toll, ci lan lañuy dox, ngir saa boo xam ne yaakaar am na jafe-jafe ak piccu tan ba, Fara def ay yitte na mu gën a gaawee, waxtaan ak piccu tan ba, def yitte ju mat sëkk ba ñu indi piccu tan ba ca seen wet, ñu far ak moom ngir kontur yaakaar. Fara tam noonu la jóge ca montagne ba ngir dem doxi mission boobu. Góor ga ca montagne ba dal ne yetu xaalis bi, yetu xaalis ba ànd ak Masamba daldi koy wuyu ca biir montagne ba. Mu ne ko: yow ak sa àndandoo Masamba, fan ngeen nekk? Yetu xaalis bi daal ne ko:
Kilifa gu mag gi, jamono bee ñu weesu, Kocc Barma mu ndaw dafa yebal Masamba rakkam ci ñaari rakkam yi nga xam ne ku nekk jox na la ab dëkk, muy Saajo ak Aadama. Dem nañu ca dëkku Aadama, saytu nañu dëkk ba ak naka la yore nguur ga. Jóge nañu ca dëkk boobu, waxtu bi ñoo ngi ci dëkku Saajo, ci Saajo mu ndaw. Xam naa ne ay bis yu néew dina fi bàyyeekoo delluwaat Kàmbaar ci Kocc Barma, wax ko naka la gisee ñaari rakkam yi, naka lañu yore nguur yooyu.
Kilifa gu mag gi daal ne ko:
Waxal ma Masamba, dama ko soxla léegi, dama ko soxla léegi léegi. Na génn War ci sa kaw nga indi ko yow nu mu gën a gaawee, ndax dafa am ay pexe yu ma war a teg, te pexe yooyu ci moom képp laa ko mën a jaare ngir pexe yu àntu. Faaw ma waxtaan ci ak moom. Ba tax na nu mu gën a gaawee na jóge ci bërëb boobu di dëkku Saajo, fekk ma ci montagne bi, bu noppee delluwaat ci ab liggéeyam.
Waaye yetu xaalis bi, ginnaaw mu jot ay information ci góor gi, góor gi wax ko dafa soxla Masamba, moom ci la wax ak Masamba ne ko sama àndandoo. Masamba ne ko waaw, ana lan moo xewati? Saa boo tëbee tëb rekk woo ma, am na loo ma war a wax. Mu ne ko waaw, am naa lu ma la war a wax, ndax kilifa ak montagne bi moo la soxla. Nee na daf laa soxla léegi, dafa am ay pexe yu mu war a dox te faaw mu diisoo ci ak yow. Nee na nu mu gën a gaawee, loo jàppoon nanga ko bàyyi, nga génn léegi dugg ci àll bi, war ci sama jëmm ji, ma seey ak yow yóbbu la ca montagne ba. Boo leen diisoo ba noppi nga dellusiwaat wéyal sam nekkin. Masamba ne bëreet ne ko loolu moom duma ko waaj, ndax kooku mooy sunu kilifa. Daldi gaawantu génn, tàgguwul kenn, dugg ci biir àll bi, war ci yatu xaalis ba, yatu xaalis ba sey ak moom, daldi ko yóbbu ca montagne ba, ca kilifa ak montagne ba.
Da nga bëgg kaaraange ci say mbir, wala muslaay cat ci sa yaram, wala ci sa wàllu liggéey, wala sax nga bëgg saafara ci say jafe-jafe? Da nga bëgg a ubbeeku ci sa wàllu alal, wala avancement ci sa wàllu liggéey, wala sax wërsëg bu ànd ak barke bu yaatu lool? Gaawal jokkoo ak Cheikh Abdou Lahad salaatu ala nabi. Xam-xamam ak njàmbaaram ci wàllu wi kenn naatable wu ko. Yow mi bëgg ko la seetal say mbir, sa wàllu yaram, sa wàllu liggéey ak sa avenir, ci ay li saxaar yu leer yu dëppook diina, yoo xam ne diina nangu na ko ba nga xam ne kii gis na la. Loolu Cheikh Abdou Lahad salaatu ala nabi moo ma ci doy. Jàmbaar la ci lool. Yéen ñi am jafe-jafe néew kattan ci wàllu sëy, seen coono jeex na, ndax andi na leen garabu kattan gu wóor te efficace, am doole lool ci traitement éjaculation précoce, di faj ñi gaaw a daanu ak yu nu mel. Waaye garabu kër gi nag mooy solution ci ndoxum siti ak yu nu mel. Cheikh Abdou Lahad salaatu ala nabi, ci salaatu ala nabi la leen di jox ay secret yu gaaw ci maye barke, ndax nag bari le barke moo ko gën. Barke ci sa wàllu liggéey, sa wàllu jàng ak bépp activité boo mën di nekk. Ngir jokkoo ak moom, woo ko ci numéro téléphone yi: 78 107 48 48. Ak Cheikh Abdou Lahad salaatu ala nabi, seen aajo yëpp day faju.
Damay dem ca dëkk boobu di làmbu, xool seenug dundin ci waxtu bi. Ginnaaw ba ñu xëyee ca suba googu, ba ñu demee ba waxtu yoor yoor, buur taxawu na nit ña nga xam ne ñëwoon nañu seetaan ci làmbu ya te jóge ca yeneen dëkk. Ginnaaw loolu lépp am ca bis boobu ba buur taxaw waa dëkk ba, noonu la delloo ca paleem, daldi yónni ab dagam ngir mu wol ko nag xale boobu di Yaakaar, mu ñëw ca pale ba amal ak moom waxtaan. Dag ba noonu la demee ca néegu gan ya, daldi woo Yaakaar. Yaakaar jël biteel ba dugal ko ci ab saagam, ndax waxtu bi rabu guta ba mu àndal képp mooy ab àndandoom, jóge ca néegu gan ya wuy ji buur Aadama ca biir pale ba. Ba mu ñëwee taxaw jàkkaarloo ak buur Aadama, nuyoo ak moom jàmm sante. Buur Aadama tam daldi koy fay. Yaakaar laaj ko ana Awa, ndax jommi gi mu jommi woon démb, jeexantal yi mu defoon ci yaramam wàññeeku na. Buur tam ne ko waaw. Yaakaar ne nemm taxaw di ko diglu. Buur daal ne ko xale bi, waxtu bii nag am naa ak jaaxle ci sa jëmm ji, ndax yow dafa mel ni dangay xam lu ñu xamul te ku doy waar nga. Waaye sunkaañ moomee tam teel nga ñu ko junju ne ñun ñoo xamul te dañoo umpule, waaye yow umpule woo, te boo bëree ak moom ba noppi ci lañuy comprendre, te ba nga bëree ak moom ba daan ko comprendre nañ lu bari, xam ne sunkaañ kat du nit, jinne la, waaye tëkku nañu ba lam ñu tëkkoo commencé na di ko def. Ndax bi ñu yeewoo tey gis nañu ak coppeeku gu mag ci dëkk bii di làmb, mel ne dëkku mbégte la leen gane woon dafa ñoo commencé gane si, ndax sunu teen bi moo ngi commencé dégg fa ndox ma tolloon démb, fu ko gën a yées foofu la ndox mi toll tey.
Dex ya moom waxaalewu ma ko, ndax dex yi nekk ci àll bi yépp doxantu naa xool ko, waaye yépp a seey. Tool ya yépp a yàqu, amul benn ñam bu ci baax waxtu bii. Te lii di xeeñ ay fitna yu mag la. Bu dee ni nag danga xam ci mbirum jëmm jooju lu bari, wala nga xam ci loo ñu waxul, nga wax ma ko man miy buuru dëkk bi. Te it lii commencé xeeñ nekk ay fitna jëm ci sunu kaw ñun waa dëkk bi. Xam naa ne ku am xam-xam nga, am na lu la Yàlla may. Bu fekkee mën nga ñoo dimbali ba Sunkaañ lii mu ñu bëggal du antu, du teg sama waa dëkk bii fitna, nga jàppale ma ci. Ndax waxtu bii kat ma nëbb la ko wala ma bañ la ko nëbb, xam nga ne jaaxle naa te tiit naa, ndax sama njaboot gi képp la am te bëgguma benn yoon fitna di dal ci seen kaw. Ca noonu Yaakaar daldi koy tontu ne ko: Buur Aadama, bisub démb bi ni mu demee ba ma feeñal Sunkaañ, yéen ñépp ngeen xam kan mooy Sunkaañ, dara umpu ma ci. Lépp gisoon naa ko ci sama xam-xam laata bis ba di agsi, ndax loolu mooy tax Sunkaañ feeñ ba ma mën koo daaneel, te mooy tax fitna yu metti yim loon waajal ngir teg leen ko du mën a agsi. Naam dina leen teg ay fitna, waaye yii mu leen di teg ba ngeen di yuuxu di ànd ak tiit, yu ko gën a metti la leen naroon a teg bu dul woon jël bi ma ko daan. Yooyu yépp dina am ci dëkk bi, waaye sant leen ba ma ko daanee. Sunkaañ nag man rekk maay ki ko mën a téye. Fitna yi mu leen di teg ak notaange gi mu leen bëgg a not te am ñu nekk ci ginnaawam ngemb ko, man képp maay ki ko fi mën a jëlee. Buur Aadama daldi dox ba gën a jege Yaakaar ne ko: Ay xale bi, xale bi, kon nag dimbali ñu. Segam man nga ñoo dimbali ci jëmm ji di Sunkaañ Sunkaañ. Man de ay rabu dëkk ak fitna yamuy teg dëkk ba, ci dëkk yi ma jëlloo rekk laa laan ko dégg. Lu ci mel ne dëkku lëndëm bi nekk ci beneen tund ba, dëkk bu ci mel ne Guta, dëkku jaxasoo, dëkk yooyu rekk laa laan dégg ay rab ak niñ leen sonalee. Te kii ma gis bu ñu seetaanee wala ma bàyyindiku tuuti, mën na nekk rabu dëkk bii di làmb, te bëgguma loolu ci sama dëkk bi. Ba tax na daal xale bi boo ci jàppul làmbaay ñaaw, ndax tëkku nañu démb, lam ñu tëkkoo démb ba ñu xëyee suba teg nañ ci sunuy bët, lépp tàmbali na, ndax commencé naa yàqate suñu dëkk bi. Kon loo mën a gaaw ma xeeb, lu mu jar ngir ma def ko, noppi naa ngir def ko ngir nga jëleel ñu fi rabu dëkk boobu di Sunkaañ Sunkaañ. Yaakaar ne cell ba yàgg, daldi xoolaat buur Aadama ne ko: Ah, seet naa ci sama xam-xam de, waaye lu fiy jëlee Sunkaañ Sunkaañ am na luy ñuul ci soow mi, te loolee ñuul ci soow mi gëm naa ne doo ko nangoo seppi, waaye boo noppee ngir seppi ko, soow mi dina gën a neex a xool, dina gën a neex a xemmem, dina gën a neex a naan. Te dëkk bi nii mu neexee laataa Sunkaañ di fi ñëw, nu ko raw la dëkk bi di neexee, waaye li war a indi jàmm jooju xam naa ne doo ko nangu. Buur daal ne ko: Xale bi, lu mu mënti doon wax ma, lu mu laaj ci alal wala lu mu mënti doon ci mbirum xam-xam wax ma, man dinaa ci xar sama tànk tubéy. Yaakaar ne cell ba yàgg ne ko: Buur Aadama, Sunkaañ ki ko war a daaneel buur la war a nekk, ab buur la war a doon. Buur ne ko: Maa ngi ni, léegi wax ma sekkare ban moo koy daaneel, bu dee danga ma koy jaay lu mu jar ma jënd ko. Wax ma lan moo war a daan Sunkaañ, bu dee fit bi moo ngi ci man, ragaluma ko, moo waral démb ba ñépp di jommi, naam tiit naa waaye jommiw ma, te waxtu bii ma waajal ko soxla jàmm ci sama dëkk bi, lu manti doon noppi naa man buuru dëkk bi ngir def ko ba jëlee fi Sunkaañ. Yaakaar ne ko: Déedéet, loolu xam-xam la bu nekk ci biir nit te kenn mënu koo jàngal kenn, kenn mënu koo jaay kenn, nekkul lu ñuy jënd, lu ñu taxañ ci nit la, mu nekk loo xam ne ci benn nit la yem, te loolu ci man mi képp la daje. Loolu nag moo ma ci jaaxal, te ngir ma daaneel ci Sunkaañ faaw ma nekk buur, maanaam faaw ma nekk buur jiite waa dëkk bi, doog di ci mën a songu Sunkaañ daan ko. Benn xalaat nag laa amoon, segam nguur yomb naa joxe te man nga ma ko jox après nga jëlaat ko. Li ma gisoon mooy nga jël sa nguur gi jox ma ko, ma nekk buurub dëkk bi. Nga woo waa dëkk bi yépp wax leen ko, Xamal leen ni man Yaakaar maay seen buur, maa leen jiite. Bu ko defee dinaa toog ci ak nguur, mën a jariñoo xam-xam boobu nga xam ne moom laa war a boole ak nguur gi, songu Sunkaañ ngir man ko fee jële. Lii ma la wax nag mooy sekkare bi nga xam ne moom képp moo mën a daaneel Sunkaañ, te mooy ñuul ci soow mi, te xam naa ne loolu dooma ko defal, ndax nguur dafa foor ci loxoy boroom, ndax nguur dafa foor ci loxoy boroom. Buur ba mu digloo Yaakaar mu wax ba noppi, comme que ab buur boo tuddee lu jëm ci ak nguuram, wax waxi jëlee ko ci ab loxoom dafay soppeeku, tax na buur Aadama soppi xar kanam ga, jàkkaarloo ak Yaakaar, ne ko: yow nag maa ngi doog a gëm li ma dammeel bindoon ca bataaxal ba yónnee ma ko. Buur Aadama daldi reetaan, yëngal ab boppam, dal ne kuy naan di nëbbatu saa bu màndee feeñ. Xale bi, danga ñëw ci dëkk bii di Làmbu, fekkoo fi benn jafe-jafe. Sama mbër mii ñuy daan, leer na ma nàññ yaa ko créé. Kii fi ñëw di Sunkaañ, leer na ma nàññ ci yow la bokk, ndax lii lépp mbirum xam-xam la. Maa ngi doog a xam nag lan moo tax ngay bëre ak Sunkaañ, Sunkaañ daaneel boppam. Ndekete boobu yépp yaa ngi ñuy nax di aw suñu biir xel yi. Lii xew ci dëkk bi yépp yaa ko créé ci sa xam-xam. Yow yaa ko def ci sa xam-xam ngir waa dëkk bi am fitna, nga wanewaat xam-xam ci biir dëkk bi, jaaree ci loolu ne fitna yi ñuy dund te yow nga créé ko, mën nga ñu ko dindil ci kaw buñ la joxee nguur gi. Bu ma d'accordee ak yow ci loolu, fitna yi nga teg waa dëkk bi te naan ay Sunkaañ moo ko waral, coow lii fi am yépp nga créé ko ba pare di ko giñ ab jàmbur, nga dindi ko, ma jël nguur gi jox la. Foofu nga bëgg a jaar ak man. Foofu nga bëgg a jaar ak man. Yaakaar ne ko: buur Aadama, yaa ngi réer, yaa ngi réer bu baax, ndax lii ngay xalaat ci man kat nekkul lu am. Buur Aadama ne ko: kuy naan di nëbbatu, saa boo màndee feeñ. Ba nga waxee nag ba tudd sama nguur gi ngir ma jox la ko, laa xam dëggantaan li la tax a jóg, te ci laa gëm bataaxal ba nga xam ne buur ma dammeel yónnee na ma ko, ndax lam ma ci waxoon yépp teg naa ci sama bët. Waaye dinaa la fitnaal, sonal la ba fitna yii nga ñuy teg, boo ñu teg benn, ma teg la ko fukk ba nga jëlee fi fitna yi. Laataa Yaakaar di tontu, ci la buur fettasu ay dagam, wax leen ñu péng ay cëram, jàpp ko, yóbbu ko ca prison ba, tëj ko fa, ndax am na lum koy waajal. Ña koy yóbbu ginnaaw ñu dem, ci la woo benn géwalam, yónni ko ci biir dëkk bi ngir mu wool ko waa dëkk bi waxtu tàkkusaan na ñépp daje ca péncam ma, ndax xale boobu doon ñaanal Balla démb ak doon bëri ak Sunkaañ ba daan ko, njëkkate fitna yii yépp am ak Sunkaañ moomu lim fi def lépp moom moo ko waral, lépp ngir jot ci nguur gi. Tey jii nag dafa war a tàggale boppam ak baatam waxtu ginnaaw tàkkusaan. Ginnaaw tàkkusaan na ñépp daje ci péncam ma. Noonu la géwal ba génne pale ba, gàddu ab ndëndam di wër dëkk ba di wax kàddu yi.
Déglu leen jàmm la, déglu leen jàmm la, yéen waa dëkk bi. Buur Aadama nee na waxtu ginnaaw tàkkusaan bu kenn des, moo xam ku jommi woon wala ku jommiwul woon, na ñépp daje ca péncam ma waxtu ginnaaw tàkkusaan. Ndax xale ba nga xam ne moo yoroon ay cumbukaayu Balla démb, daaneel Sunkaañ, Sunkaañ jël boo xam ne ñépp a ci yéemu, wone ak xam-xam bu rëy ca pénc ma. Nii dëkk bi mel, fitna yi ngeen nekk tey, ni ñu yewwaale ak dëkk bi soppeeku gi mu soppeeku, lépp moom moo ko waral ci xam-xamam boobu mu yor ngir rekk jot ci nguuram gi. Kon dafay tàggali boppam ak baatam tey jii ci waxtu ginnaaw tàkkusaan. Déglu leen jàmm la, déglu leen jàmm la. Buur Aadama nee na.
Ca waxtu boobu Masamba fekk na kilifag montagne ba ca biir montagne ba.
Masamba, Masamba, man maa la wóolu, maa wax sa yetu xaalis bi ngir nga wuy si ma ci biir montagne bi Ndax dama la soxla soxla bu jàmp ci ay mbir yu ma war a diisoo ak yow, ndax yow képp yaa ma ci mën a dimbali.
Ca noonu Masamba daldi koy tontu ne ko: kilifa gu mag gi, ana lan nga bëgg a diisoo ak man ak ci lan laa la war a jàppale? Yow moom ni nga ma jàppale ak fi nga ma teg ak yetu xaalis bii nga ma booleel ba dara umpatuma ci àddina, te lu ma bëgg am ko. Loo ma sant lu nekk, lu mu jar dinaa ko def, bu nekkee lu ma man ak lu ma mënul. Kilifa ak montagne ba dal ne ko: suñu waxtaan nag du jar muy yàgg. Dafa am benn doom bu ma am boo xam ne ci biirug nit laa bëgg mu jóge fa. Saytu naa bu baax ci sama xam-xam ki ma war a dimbali ci yaakaar. Nit moo war a doon baayam, nit moo war a doon ndeyam, ndax mu am xel 100%, du rax dara, nit képp lay doon. Bu ko defee bu juddoo, ma indi ko ci sama bërëb bi, yar ko yaru junne, xam ne dinaa def ci moom xam-xamu junne ba mu fees dell, te dina judduwaale am xelum nit, am xel 100%, ba yaakaar mii di dox dootu ko ëppale dara. Lépp loo xam ne maam Sadio defoon na ko ci Faamara, wala maam Kumba defoon ko ci Yaadikoon, wala maam Tabara def ko ci yaakaar, lu ko ëpp doole fuuf moo ngi fi ma denc. Te kooku may séentu ak di ko bëgg di ci waxtaan ak yow, bu ñëwee dinaa ko def ci moom ba mu mën maa teel xale bii di yaakaar. Balaa loolu tam ñii di ma doxal mission dinañ wéyal seen mission. Bu dee yaakaar daanu na ci samay kàmb, ma am ndam balaa boobu. Bu dee yaakaar daanuwu ci, kooku moom bu ñëwee kii may préparé, yaakaar du ko mën a rëcc. Masamba ne ko: kooku ngay préparé anamu ak fan la war a jóge? Ak man mii tam naka nga ma soxlaa ci waxtaanu koo xam ne yow yaa koy préparé? Góor ga ca montagne ba ne ko: jëmm jooju yow yaa war a doon baayam. Masamba ne ko: déet, loolu moom mënul nekk, ndax yow yaa ma waxoon man ak Kocc Barma duñu am soxna, ndax yow mii yaa ñu waxoon bu ñu amee jabar lépp loo ñu defaloon dina yàqu. Kocc Barma dara dootu ko mën a protéger, ku dal ci kawam am ndam, manit noonu, te xam-xam bi ma am yépp dinaa ko ñàkk. Kon boo taxawee wax ne xale boobu man maa la koy jural, loolu naka lay nekkee te yow loolu nga waxoon ñu ko? Góor ga ca montagne ba ne ko: balaa ngaa fel gémmiñug sàmm, bàyyil ba xam lan lay valise. Waxuma la nga takk soxna, ndax loolu bokkul ci sab yoon, yow ak Kocc Barma. Waaye nag gone gii may waajal man góor gi ci montagne bi, sañ naa koo jël jaarale ko ci sa goño, yow nit ki nga sëy ak nit koo xam ne tëkkoo ko, kooku jur ko, mu juddoo ci ñaari nit, maamam dëggantaan di man, ndax juddu na ba pare, fu ma ko jaarale ngir mu ñëw ci àddina foofu lay wër, te ci ñaari nit laa ko bëgg. Masamba daldi yëngal boppam ne ko: xanaa loolu dama loon la araftu ak di la fàttali lan ñu waxoon ngir bañ nga ñuy def loo dara ëllëg nga am loo ñu ciy topp. Moo tax ma teel la koo wax ba mu leer, waaye nekkul ne li nga may sant dama la ko bañal. Kilifa ga ne ko: xam naa loolu te sant naa la tam ci lii nga ma leeral, tey bàyyi xel bu baax li ma war a jotale ak yéen. Masamba ne ko: léegi doom jooju, ginnaaw bu ma noppee ngir nekk baayam, dangay tànn ndeyam wala mën naa dem ca dëkk ba tànn ku ma neex mu nekk ndeyam? Kilifa ak montagne ba ne ko: déedéet, ni ma la tànnee nga nekk baayam, noonu lay tànnee kan mooy nekk ndeyam, te ndeyam jooju dinaa la wax kan la, nga dem ci moom jaarale ko ci moom ngir mu mën a juddu. Sa yaay moo war a nekk yaayu xale bi. Sa yaay moo war a nekk yaayu xale bi. Moo war a nekk yaayu xale bi. Masamba ne bëreet jóg taxaw, ànd ak mer gu tar, jàkkaarloo ak kilifa ga ca montagne ba, ne ko: yaayu kan? Kilifa ga ca montagne ba ne ko: sa yaay yow Masamba, doom ji ma war a jaarale ci sa gaño moom moo war a doon ndeyam. Masamba ànd ak mer, ànd ak jaaxle, ñaqtooy xipp, jàkkaarloo ak kilifa ga ca montagne ba, xamul lan la ko war a tontu. Ba mu demee bay tontu, kilifa ga daldi fetasu, yuuxu ko ca kaw, ne ko: kàddu googu nga log sa làmmiñ, bis boo ko génnee wax ko jëmale ko ci man, sama diggante ak yow jeex na tey. Bay boo nag lii ma la sant nga bañ cee dellu ginnaaw, bu dee bëgg ngaa dund ci jàmm, bañ ngaa dund ay fitna.
Te nguuru gu neex gi nga nekk nga continuer ci di wéyal di rafetal sa liggéeyu ndey comme ni ngeen ñëwee jooytu ma ko ba ma ànd ak yéen. Masamba ne ko kilifa gi, tontu nga sa bopp. Ba ñu ñëwee ci yow di la jooytu rafetal suñu liggéeyu ndey moo tax ñu jooytu la ngir ànd ak yow. Naka laa ñëwee ngir rafetal sama liggéeyu ndey, tey nga wëlbatiku jëf ju ñaaw ji nga bëgg ma jëf ko sama ndey, ma jaxasoo ak moom ngir ki la war a jariñ ëllëg yow, jàppale la ci sa nguur gi, daaneel xale bii ngay tiit ci moom. Sama yaay jur ko te man mii maa war a doon baayam. Loolu moom samam xel xalaatu ko. Góor ga ca montagne ba ne ko segam maa ngi lay sas boobu nga koy diisal di ko teg fu mu àggul te def lu gën a bon muy tiim sa baay Faamara rey ko, wëlbatiku bëgg a wor sa mag Kocc Barma, lépp yëg naa ko te boo koy wor danga koy rey. Wëlbatikuwaat sa rakk Aadama ak Saajo ak Yaakaar ak ndeyu Aadama ak Saajo nga bëgg leen a rey. Loolu lépp nga bëgg koo def ci ay monte. Lii ma la sant nga bëgg koo garaawal. Dinaa la ci tegal bu gën a diis. Sa ndey jooju saa bu loolu amee ba mu am doom ba jur doom ba noppi, dama bëgg nga tàggale boppam ak baatam ngir jëf jooju seey, kenn du ko yëg ku dul man ak yow. Masamba nag gën a tee xulli ay bëtam, ñaqutooy xépp, ne ko man ma rey sama ndey Aminata ginnaaw jëf ju salte jooju nga ma jëfloo bu ma ko defee ba noppi. Góor ga ca montagne ba ne ko
Masamba, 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 dama bëgg lii ma la wax, bëgg cee ànd ak yow, nga ne ma waaw dinaa ko def, wala nga ne ma déedéet duma ko def. Sa tontu laay xaar te bul tontuwaat dara lu dul waaw wala déet.
Sama laaju tey mooy ndax Masamba yaakaar ngeen lii ko kilifa gi sant dina ko def, ak mbonam àgg na fa ngir mu def ko, wala Masamba lii ko kilifa gi sant ngir mu jaxasoo ak yaayam, bu amee doom ba noppi mu rey ko, ndax yaakaar ngeen Masamba dina ko nangul kilifa gi ngir bëgg ak nguuram bañ a jeex ak bañ a dund fitna? Sama ñaareelu laaj mooy piccum tan ma fara ma jug ngir teg ay pexe, ngir def ay pexe ba piccum tan mi bokk ci góor gu mag gi ngir ñu gën a mën a jekku Yaakaar, ndax piccum tan mi jàpp ngeen bis mu bokk ci équipe bu góor gu mag gi, góor ga ca montagne ba jiite ko, di ko digal muy def, di ko tere muy bàyyi? Maa ngi xaar seeni réponse ci commentaire yi. Fii la ñu yemale épisode bi, di leen jox dig daje épisode bi ci topp ci lu yàggatul dara, insha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.